Écoute sur RFM.
Jërëjëf, jaajëf Abdoulaye Diop Passepartout, jërë ngeen jëf Yacine Pouye, jaa ngeen jëf internet ak auditeurs yi déglu RFM. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Ndoye Bane ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Bane, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay ziar sama waa ji, maa ngi lay bëggee di ziar sama waa ji bokku ci, xam naa ni moom sama waay la daal. Waaw, am na lu ma ko wax ni ko loolu laa lay fayee, mun ma loolu laa gën a bëgg.
Dëgg la.
Jaajëf, di ziar Passepartout ak auditeurs yëpp, di leen ñaanal jàmm, yàlla na Yàlla dem am jàmm, def jàmm ci réew mi.
Jaajëf monsieur.
Sa gos boobu nu mu tuutati?
Kan la?
Booy boobu, tailleur bi.
Ah, Cheikh.
Cheikh, waaw, Cheikh moom moo dàq ñëw ci réew mi.
T design la.
Waaw, il est bon.
T design.
Moo dàq ñëw ci réew mi.
Da ngeen a laalante yow ak moom.
Waaw.
Jëflante xam ni kenn du moom, naa ko booleeg.
Non, il est Il est Waaw.
Njaay mi. T design kenn du moom. Cheikh xale bu am jom, am fulla, waaw, mën a liggéey lool. Cinko ngi fi. Waaw, style yi sax du benn nag kee, waaw, yére kii.
Man man ca yooyu lay.
Mais yii mën nga cee gis sa bopp. Waaw. Moo la wane di nga ci gis sa bopp baax.
Man yére yu may sol mooy rimb laa bëgg.
Ma
Yi ngay sol ni ay près du corps yi. Yooyu man mënuma koo sol.
Yaay bàyyil sa yëfi booy ngaabu ngaabu di jéem a ngaabu ngaabulu booy town bu yàgg nga. Maa ngi lay ziar bu baax.
Delloo ziar bu baax a baax, Ababacar.
Baa yëf yaa ngi dox.
Ah, ñoo ngi góorgóorlu rek de. Di nuyu sama waa ji. Waaw, fi mu ne moom sama waay la ba février 2022.
Waaw.
Ba février. Nag Sénégal day bañ yenn yi, moo tax ñu yem foofu.
Dëgg la.
Waaw, sama waay la ba 2022.
Ñi tamit say waay lañ, waa CCPS.
Waaw, ñoom comptoir commercial de plomberie du Sénégal, rue Valmy angle Ngalandou Diouf fa la ñu nekk. Sama waay lañu, waaye waa réew mi lañu, ndax li ñuy jaay la waa réew mi bëgg, bu jëm ci matériel sanitaire, matériel plomberie, wàllu tuyauterie ak mbiri pompage. Loo ci soxla, quantité bu mu mënti doon, marque yi gën ci marque yi, matériel yi gën a garanti ci yooyu la wàll, demal comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Li ma wax, showroom bi rue Valmy angle Ngalandou Diouf la nekk. Ñi ngi également am nañu place rue Tolbi ak angle Faidherbe bi. Te it fépp foo nekk ci réew mi soxla seeni matériel, boo leen wooyee mën cee jot. 77 517 98 29 wala 77 401 55 69 mooy comptoir commercial de plomberie du Sénégal di CCPS.
Optique Vision Plus Sénégal.
Lunette partout et pour tous la ñu nekkoon, juguñu ci ba léegi. Sénégal gi yépp bég ci ñoom, ndax li nit ñi soxla ci ay lunettes moom la Optique Vision Plus Sénégal di leen jox ci ni ñu ko bëggee, ci ay prix yomb. Ay lunettes vision de près, vision de loin, ay percé original, traitement X blue, ay monture marque Utica, Ray-Ban, Anna Hickman. Ci gàttal, lépp lu ñu soxla ci lunettes de marque, Optique Vision Plus Sénégal indi na ko, di ko def nag ci njëggu yomb. Dafa garanti, dañ lay conseiller, taxawu la, jàppale la ci ni mu waree. Seen showroom nekk fi nga xamante ne ji moo di Cyprès 2. Am nañu place bu bees tàq biir Touba, am nañu it place fële ca Mbour, am place Kër Mbay Fall. Optique Vision Plus Sénégal, 33 824 54 57.
Ndiaye, Green Card Sénégal.
Muy yoon bi gaaw te wóor ngir dem États-Unis d'Amérique te doo ci am benn jafe-jafe. Tenter sa chance, gagner Green Card Sénégal. Yoon la bu gaaw te wóor ci képp ku bëgg a dem États-Unis d'Amérique. Ñoom ñu yàgg ci lool, di ci liggéey lu am solo, waa Green Card Sénégal teg tànk fii ci Sénégal nag, li ñuy def wóor lool. Green Card Sénégal, tenter sa chance, gagner sa Green Card, dem États-Unis d'Amérique. Soit da nga fa bëgg a jàng, da nga fa bëgg a liggéey, da nga fa bëgg a dëkk, li gën mooy nga am sa Green Card. Green Card Sénégal ñëw kon ngir yombalal leen ko. Point d'inscription yi ngeen di tenter seen chance, am nañu benn bu ñu leen ubbil ca place Obélisque, am na it benn bu nekk ca Foire de Dakar. Ñi nga xam ne dañu bëgg a def seen inscription en ligne wala ñu bëgg ay information, nañu woo Green Card Sénégal ci 77 027 22 22, 77 027 22 22 wala 76 341 40 40.
Ndiaye, damay nuyu samay fans nag, danoo kontaan ci ni ñuy pelloowee ci partenaires yi nii. Donc ku njóobalaay, maa ngi lay kontaan ni baax balaa ñuy dem ci fruit grenade.
Fruit bu am solo, am maanaa lool, Soane Agri indil ñu ko. Nga xamante ne ji commerçant, supérette, supermarché, grossiste, ku ci bëgg da ngay woote ci 77 438 02 02 wala 33 868 38 09. Fruit la bu am solo boo xam ne dafa baax sax ci wér-gu-yaramu doomu aadama. Un fruit qui boo xam ne dafay lutter contre les maladies cardiovasculaires, day wàññi sa cholestérol, daf lay jox peau bu baax. Yi ci nekk ci fruit grenade aba kenn mënu koo lim ci yu baax.
Ëpp talaw tool seen Sénégal.
Ñëw ngir gunge ouvrier yi ci fànn buñ mën di nekk nag, muy maçon yi, muy commerce industrie yi, muy secteur pétrolier ak gaz yi. Dafa indi lu toll ci 2500 produits, 26 catégories lay laal. Nga xamante ne ji 40 ans d'expérience moom la ñuy doxe, teew nag ci lépp ci 100 pays ci àdduna bi. Toll seen Sénégal nekk fépp nag ci Sénégal. Ku ci bëgg ay information ci outils yi ñuy jaay, produits yi ñuy yor, seen garantie, seen originalité, da nga leen di woo ci 77 817 45 45.
Ndiaye, TDK.
Mi indi gamme bu am solo bii di like, dañ cee boole lu am solo mu di savon thaïlandais Anako, savon boo xamante ne ji plante naturelle la ñu ko defaree. Mu baax lool ci ku am xeetu yaram, baax lool ci ko xam da nga bëgg tout le temps peau di dund ni nga ko bëggee. Savon Anaco accessible na marché boo dem laajte ko. Savon original bu baax, amul benn effet secondaire boo xam ne dina ko def ci yaramu doomu aadama.
Ndiaye, école ubbi na, noo def ñu wax ci fromage bi nga xam ni moom la ñu waa l'écran indil?
Bu di fromage bu am solo, fromage bu bees la boo xamante ne ji dañ leen ko indil, fromage riche et onctueux pour les petits et les grands, maanaam ngay mag di xale, booy jëfandikoo fromage l'écran doo ko réccu. Li tax moo di fromage la boo xam ne li ci nekk ci calcium, nekk ci vitamine di jàpp ngir seen croissance doom, vitamine D la ñu ko booleel, mu war di gunge xale yi saa su nekk, rawatina nag ci ubbite école gi ak li nga xamante ne ji moom mooy ci goûter xale yi da ciy baax.
Ndiaye, fi ñu toll nii école ubbi na, faaw ñu waxaat ci li nga xam ne mooy LPM.
Doore ko ci SIPEX mi nga xamante ne ji ñoom ñoo indi cahier espoir. Cahier espoir mooy cahier yi noppal parents d'élèves yi, mooy cahier yi noppal élèves yi, mooy cahier yi noppal jàngalekat yi. Cahier espoir, SIPEX ñoo ko indi. SIPEX boole ko innovation bu mat sëkk ak ay installation machine haute technologie, équipe bu professionnel ca Diamniadio, foofu la ñu nekk. Ay cahier yu ñuy defar, moo xam couverture cartonnée wala couverture plastique, mais également ci ay sceau thématique di jàngal xale bi lii di civisme yu bare bari da koy jàng ci couverture bi. Mais cahier bi originalité bi, dëgër gi mu dëgër, mën a yàgg gi mu mën a yàgg, ak également papier, xeetu papier bi ñu ko defal, moo tax fi mu nekk nii koo wax cahier espoir la lay wax. Cahier espoir nag SIPEX moo ko fi indi. Distributeur exclusif yi mooy LPM yi ngeen di dégg: LPM Bourguiba, LPM Sandaga, LPM Colobane, LPM Tilène, LPM Kër Massar ak LPM Kaolack. Am na également Hello partenaire, mu di supermarché scolaire bi nekk en face université Cheikh Anta Diop, immeuble Le Forum.
Ayca, kontaan nañu ci yow bu baax a baax Ndiaye, waaye kontaan nañu ci partenaires yi. Baan, yow tamit ñu ngi bëgg a kontaan ci yow. Gaa ñi ñu ngi laaj foo yeewoo tey, xanaa paaleen ci digg Baye Fall yi nga yeewoo tey, ndax tey Baye Fall rek nga indi. Nañu dem ci xalaas bi nga xam ni moom moo njëkk. Baan, lan la wax?
Sikuri sikuri laa.
Ah, foofu suñu dëkk la.
Jaajëf Ndiaye. Ndiaye, xam naa di nga reyati bay bëgg a dee. Seko ba feeñagul ba léegi.
Gars yi bàyyi nañ Ndiaye fi ñu toll nii, man lañ wax, nee na Ndiaye partenaires yi muy wax yëpp maa leen koy jox, donc fi ñu toll nii man.
Ci yow la.
Lépp yow a.
Non, bala nga wax ci seko yi.
Waaw, seko bi feeñagul de.
Information bi am clinique Madeleine.
Waaw.
Amoo ci xibaar yu gën a yaatu?
Waaw, amaguma ko de, Pire laa jógee nii laa xëyee moo tax.
Lan moo fa xew?
Benn xale bu juddu le 7 octobre suma juumul.
Waaw.
Nee nañu bi muy juddu. Xam nga nag ñoom seen terme bi dafa xaw a doy waar, mais daal dafa am jaunisse.
Waaw.
Ñu yóbbu ko photothérapie, benn, je pense benn kii la ko bu ñu koy dugal ci ay rayon, foofee la lakke ba faatu.
Ah.
Bon, loolu mooy info yu ñu am. Gaa yaa ngi ci enquête bi nag.
Ay xibaar yooyu ngeen am.
Waaw, moo tax ma doon laaj ndax comme yow moom doo toog.
Waaw, film yi nii Non, film yi nii moom soo may laaj, laaj ma Pire, Pire laa fajareew moo tax.
ndax amoo ci lu gën yaatu?
Fa laa xëyee.
Waaw, mais gëstul ñu ko passe partout.
Incha Allah dinañ ci fi Balaa ngoon dinañ ci xam dara.
Histoire. Seko bi moom lan la?
Non, benn couple bu nekk ville, ay naar lañu. Seen seko bu tudd Anta moo réer. Aliment ma su la neexee soo ay mën na la koo joxaat léegi nii. Anta moo
Non, mais nag seko bi du caaxaan de. Démb am na avocat bu mag ci réew mi bu ma woo.
Waaw.
Ci problème seko bi.
Ñu bari woo nañ ma ci nag. Ñu bari njaay ne.
Avocat bu mag ci réew mi bu ma woo ci problème mu seko bi.
Waaw, am na ñu bari ñu moo xam ne nee woo nañ ma nit ma soo leen xamoon. Kooku la ko la réer dafa mel ni nitam nit moo réer. Mais damay ragal nen est-ce que muus jaaru fa si añee ko.
Ah.
Ah.
Yàlla suñu borom.
Seko mi de mel na ne xale bu jigéen bu dëkk Mbuur te réeroon Paris, nu mu tudd?
Waaw, nu xale ba.
Waaw.
Jaari.
Jaari Sow.
Xam nga lu tax Xam nga lu tax ay yëfi seko yi du ma ci wax?
Yeggaleel ah.
Waaw.
Fa am waa ju yor seko di ko jaay.
Waaw.
Bi mu koy jaay dajeeg benn Français bu ne ko damay ñibbi léegi.
Waaw.
Jaay ma seko bi. Waa ji 100 000 la yem ci seko bi. Mu ne ko jaay ma ko 50 000, damay dem ñibbi léegi. Waa ji ne ko fayal 99 900, du ma la ko jaay. Seko bi 100 000 lay jaar. Jaar ci koñ seko ne ko tey ngaa ji 50 000, bu ma yeggee ba commencé liggéey envoyé yeneen 50 000. Mais histoire seko boobu laay dégg, moo tax ay waxi seko du ma ci sori.
Wax na ko dëgg de, mais nag kii nag ab ñaankat la, ab sëriñ la, day dem France ak fu ne lay dem, ami taalibeem.
Li ñu koy jiiñ ñi moo ko def.
Waaye xale bu jigéen bi dafa ñëw ci moom ni ko dama am problème ak sama borom kër.
Ma ne ndax moo def li
Waaw, moo ko def parce que daf sama dama Xale bu jigéen bi dama am sama problème ak sama borom kër.
Eggali.
Te rax ci dolli awma doom ba tey, mais dama am problème ak sama problème, bëgg nga sama borom kër, nga bëgg nga ñaanal ma ci. Waa di ko ci ñaanal, di ko ci ñaanal, di dem France ka ñëw di ko ci ñaanal ba yàgg waa ji dafa soxloon ku liggéeyee këram, mu jël ndaw si, ndaw si di liggéey ci kër gi. Mu wax nuñ mujjee.
Ñu mujje?
Xam nga nuñ mujjee? Waa ji ci boppam, sëriñ ci boppam mooy wax.
Ñu mujjee?
Dafa am mujj ëmmal ndaw si.
Xam nga ñiy sëy lii war nañ ko déglu.
Du xale bu jigéen bi mooy nettali de, sëriñ bi ci boppam.
Njaay, xale yiy sëy bëgg nañu Njaay, xale yiy sëy bëgg nañu wuti sëriñ di ñaanlu, di seetlu, di war nañu déglu yi bu baax a baax a baax.
Sëriñ bii def. Lañ fay lañ leen fay def duñ ko nettali de.
Nañ déglu.
Ñu ci bari lañ leen fay def, yi feeñ dong la ñuy nettali, mais yi feeñul duñ ko nettali. Déglu sëriñ bi ci boppam Moo ñëw fi, moo wax.
Muy
Déglu.
Man damay faral di yëngu ci ay ñaan, yàgg na ci lool. May faral nag di voyage dem bi ci bitim réew, ndax dama fa am ay taalibe. Léegi nag 2016 jàpp 2017 jàpp 2018, dafa amoon benn kër bu ma yoroon fii boori Pout, kër gu mag la woon. Léegi nag sama taalibe yi fa lañ ma daan fekk di def seen sangat. Léegi nag Yàlla dogal am benn jigéen moo daan liggéeyal, xale bu jigéen, ma di ko fay weer wu ne. Noonu nag mu dem ba miinante, bi miinante, waaw, benn bés nag xaw a sàgganu sama kanam, ma daal di àgg ci moom. Ci noonu nag ndekete xale bu jigéen bi moom jël na ci ëmb. Bi mu ëmbee, Yàlla defee mu nga xam ne ëmb na, waaw, benn bés mu ñëw ni ma man daal dafa mel ni dama ma ne ko yow de kon sa borom kër kontaan na, comme nanga ëmb sa borom kër kontaan na. Mu ne ma déedéet, yow mii la, ndax xam naa ni yow la, ndax moom sëy na 4 at ak borom këram mënta fexe ba am doom. Mu ne ma yow la. Mu ne ko ah, foo ko teg? Mu ne ma ndax sama 15e jour ginnaaw bi ma gisee foo ci nga ànd ak man. Ma ne ko waa baax na. Après noonu ma voyagé waat fi dem fi Paris, def ay weer, xaw faa yàgg. Ci ginnaaw bi nag mu am doom. Bi mu amee doom, doom ji jigéen la. Borom këram ngénte ko, defal ko yëpp, ndax jàpp na ni moom moo ko jur. Man nag bi ma ñëwee benn jour, fexeel ba dégg ko mu yónnee ma photo xale bi, mais ma xool ko rek sama yaram daw, ma xam ne kii maa ko jur. Ah, bi loolu amee benn bésit mu ñëw fi, mu ñëw boori, dafa am ay mbokk, moom nag mu ngi doon sëy boori Louga. Benn bés ma jaar fa gaare oto, comme xamoon naa papam, ma daal di nuyu papa ni ko ndax diw gëj na fi? Mu ni ma mu ngi ci biir. Mais bi ma duggee moom mu génn yore xale bi, dama xool xale bi rek xam ne kii man maay baayam, ndax ñun ñaar benn lañu. Xale bi daal ni ma jàkk rek di ma xool. Ci jamono boobu rek sama tànk yëpp bañ, ma xam ne kii nag sama deret la. Mais depuis boobu sama xel day ne ci xale bi te mënuma fexe ba jot ci. Waaw, léegi nag loolu nag yéem na ma lool. Te li ci gën a yéeme mooy këru ndaw si day jaay yàpp, léeg-léeg ma jaar fa jënd ndawal yóbbu sama kër. Mais ma koy xoolee ni ndeysaan yaa ngi ngénte doom joo xam ne juruloo ko, loolu laa koy xoolee. Mbir mi nag boobu léegi mënut a jóg sama xel, bés bu ne dama koy xalaat. Ma ne woon naa ko jàllale fii, xëy na dina am ay yenn xeetu conseil yu ci am ñu mën ko yëg. Jamono boobu dafa amoon nag jafe-jafe jëkkër ji ñëwoon nag pour ma ñaanal ko ci ñoom ñaar ñu jubboo. Waaw, loolu moo taxoon nag Yàlla dogale nag ñu jubboo, ci la delluwaat. Waaw, moom nag masul ñaan ñëw ci man dee naa ko ñaanal ci wàllu doom, na jubóo borom këram rek, loola doon sàkk ci man. Waaw, bés bu ne daal mu ne ma ñaanal ma moo jubóog sama borom kër ndax dama kaa bëgg. Waaw, loolu rek la daan sàkku ci man. Waaw, mais lu jëm ci wàllu am doom mosu ko jubloo ak man. Waaw, jamono boobu ci laa ko jëlee muy liggéey, mooy bi ma amee jafe-jafe ak jëkkër ji, ci laa ko jëlee woon muy liggéey ak man, di ma nettoyel kër gi.
Dégg nga, ci nettoyer la.
Ca intention bu baax moo ko yóbbu woon de, ñaanal ma ma jubóog sama borom kër.
Voilà.
Moom mi ak lu mënoon a xew moom mi. Mënoon naa ànd ak sagoom rek xam ni kee dafa ñëw pour ñaan si.
Te Li ci yéene mi nag, nee na ci boppam day dem di jëndi ndawal, parce que jëkkër ndaw si day jaay ndawal. Yenn saa yi dafay jaar jënd ndawal di ko xool bëtu maanaam ngénte na doom ju mu jurul.
Na ko wax seet.
Ba ma yaakaar ni sëriñ la, ni nee na dafa am i taalibe, donc mën nañu wax ni nitu diine la.
Nitu diine.
Ah non, moom moo ne dafa am ay taalibe, day dem France ak ñoom seen. Daal lii dal na ko. Bon, li ci des dañuy bàyyi Njaay wax rek nu mu ko gisee.
Léegi femme bi ba mu fee dem, c'était pour mu ñaanal ko mu jubóog jëkkëram.
jubóog Borom këram, waaw.
Mais moom femme bi la mu fa daj, bu ko dajoon ci jëkkër ji jubóog moom.
Waaw, day na war de.
Li mu daj ci waa ji.
Waaw.
Li mu ci daj.
Waaw.
Bu ko dajoon ci jëkkër ji.
Waaw.
Ñu jubóo.
Du ñu def lan war a def ci sëy. Ci sëy duñ ci def lañ ci war a def ba pare dem di ñaan lu loolu, c'est un peu hypocrite quand même.
Loolu mooy problème bi. Beneen bi topp mooy jigéen ñu bari bu ñuy sëy amuñu doom, dañuy nekk ci pression. Nañu xam ne jaru ko.
Dëgg la.
Billaahi jaru ko. Chaque jour ma wax ko.
Bon, Yàlla bu ko Yàlla teg kenn. Mais ñaata jigéen ñooy mucc seen bakkan des ci? Ñaata jigéen ñooy mucc ba pare la ñu mucc des hôpital? Ñaata jigéen ñooy am doom joo xamante ne ji ba ñu juddoo ba ni ñu faatoo du ñu jug ci ay problème? Bu leen Yàlla tegul nattu, tegu leen laago, tegu leen ay problème, teg leen loo xamante ne ji ñoom duñ mën a nekk ci jàmm. Nga xam ne yooyu yëpp tey boo ko boolee, nit ki lu muy xëccu na fekk mu doon lu gën ci yow. Beneen bi topp mooy ñi lay topp amoo doom, amoo doom, wala ñi la koy xoolee tey boo amoon doom dañuy toog di la seetaan, duñ la ko yorle, duñ la ko yarle.
Dëgg la de.
Léegi kon yow xamal ne li ñenn ñi di wax doom bénéfice la ci sëy. Buñ ko jàppee noonu rek noppalu. Bu mu leen teg pression diw amul doom tax ngay dem di ñaanlu ji ba lii fekk la ci. Waa léegi mi ngi nii moom am na doom, mais est-ce que nii la ko bëggee woon?
Ah, déedéet.
Waa jeex na.
Déedéet. Kon dañuy daal di song bi ci des.
Balaa ñuy dem dañuy wax ci seko bi de.
Seko bi feeñ na.
Feeñ na.
Feeñ na.
Mu ngi Facebook de.
Mi ngi Facebook.
Feeñ, Anta la tudd.
Anta la tudd.
Feeñ na.
Ah.
Ah, du moom. Ah, beneen seko feeñ.
Waa ji nee na ba borom seko bi nee na ku génnee fi indi seko bi am na neexal de, moom ku ko indi ci saase dina la jox 200 000 ak leneen.
Waaye du dëgg waay, du dëgg waay. Kon man laay def ci xalaas, kon man laay def ci xalaas bi toog nii.
Ah, lii moom
mel ni comme li may def nii.
Dama seeti Dama seeti Dama seeti ko.
fulla la wala farata. C'est que ku ko gis jël 200 000, ngeen bëgg maa teg fii ci xalaas bi di ma xaarloo naan ma ay patientel.
Waa déet, waa non kay.
Waa kay, waa
Non, mën nga am ay kii.
Ah non, mais tamit 200 000 ci seko.
Wala non. Mais mën nga am ay piste ci xalaas bi, tooga rek.
Nga tooga rek te ngaa xool sa portable mën nga am piste de.
Léegi tey nit wax la fa seko mi nekk.
Mën nga am piste.
Waaw, mais da ngeen gaaw ci xalaas bi quand même.
Kii nii.
Waaw.
Mooy gars yi nga xam dañ naan dañ leen di wàcceloo xaalis.
Waaw.
Di wàcceloo.
Waaw.
Kii moom dañ ko wàcceel xaalis, wàccewaale ko, déglu ko.
Asalaamaaleykum yéen waa groupe Xalaas, di leen teewlu nag chaque jour. Seen nga xalaas boobu ngeen teg wàllu wàcce xaalis bi, man mii dund naa ko heure bi daaw. 623 millions la ñu wàcceel Mbàkke, Mbàkke googu ci wet Tuuba, 623 millions benn malien. Waaw, mais dañoo mujj dóor nañu ay presque 3 millions. Waaw, parce que ñun bi ñëwee danoo wax ñaata ngeen soxla, ñu ne ko 50 millions. Manoo bind ko ci fooy, fekk maa ngi ànd ak sama ñetti xarit, ma bind 50 millions bi ci fooy. Après mu ne ma léegi tur xaalis bi ci benn tur lay wàccee ñett, jël su ñetti tur yëpp bind. Léegi après jël kurusam kii ba ci àgg, mu ne ma yow sa tur moo génn. Léegi mun sama tur lay wàcc man, mais nag tiitoon naa sax. Après mu ne sarax ba mu laaj rek dinañ ko def. Ñu ni ko baax na, parce que dama nekkoon ci situation. Mu dugg ci néeg bi, mais ñun xobu ngeer la ñu wut loo woon, xobu mango ak xobi doobaali dem bu ci lañu wut ko saako ba mu fees ñëw. Bi defee noonu, après mu jël dugal ko ci benn carton ak benn parfum, daal di kole, jël kurus gi wax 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 ba pare ni ma daj, ma daj dafa fees tëll xaalis. Man moom foofu ci sansa moom xam naa moom gaa yi ma yëkkati. Ma gisee xaalis moom dara ci suuf laa def ndax situation ma nekkoon. Léegi bi loolu amee, te li gën a yéeme, dafa indaale benn reçu bu weex. Ma dajee carton bi, benn kayit bu weex moo ci ne, ñu bind ko mbind mu xonk, muy sarax yi ñu war a jënd: nag bu ñuul, nag bu weex, nag bu xonk, bëy, xar, ginaar, parfum, cuuraay. Loolu rek buñ ko calculé 3 millions yi presque mat na. Mu ne faaw ñu am lii ngir ma jël seen xaalis dem. Ñu doog a lijjanti, fekk daanaka yoroon nañ ay 2 millions, ñu jox ko ko lijjanti waat lépp xaalis jàmbur dugal ci ba presque mat na 3 millions. Sur boobu yëkkat ne 10 000 jox ñu, dem leen ngeen reer, ngeen isin 10 000 yi ñu reer ci tàmbali nag def suñu programme. Ñi naan ay camion lay jënd, ñi naan ay oto kër, lu ne xalaat nañ ko. Wallaay ay jooy ñu fa mujj jële. Sur boobu noonu am na benn fajar bi demee ba sonn, am na xalaas boo leen fi tegoon te waa ji dëkkoon Malika te mun wax dafa dajewoon ak waa ji xom ma mu wàcceel ko xaalis ci benn saako ceeb te mujj dem ba jaay moto bi. Damaa teewlootul lépp, mais sur boobu yéen naa gaay ma leen déglu leen, kii dañ koo nax te ñun ñi dañuy nax, mais gars yi dañ maa mere ne ma la ngaa bëri wax, noppil, kii dunoo nax. Mais noonu la mujj demee suñu xaalis ba sànq ci guddi biig si ngoon. Wallaay lan sim loolu noonu ku ko dundul nag suñ lay wax sax danga naan dee, te boo ci nekkee da ngay nëbbatu. Man dem naa ba sama famille kenn xamul fu ma ne, du sama jabar, du sama yaay, du sama kenn. Dañuy xëy tëj ñu ci kër gi, jox ñu ñuy sangu, amul ko ñu waxal. Léeg-léeg mu ne fay leen seen téléphone yi.
Ndax jinne yi ci banque yi lañuy jëlee ji xaalis bi, turu banque bu ne nag lay tudd. Dem na ba ñu jënd 1 mètre percal ñëw ko pour war ci def xaalis bi, mu ne xaalis bi ci percal lay dem.
Pa saa kii nee na, waa ji nee na bi ko waa ji defalalee ay maanaam ay ñax lañ ko wutloo, ay xobi dóobaal yi, xam nga saa xam na luy dóobaal, ay xobi guy, ay xob yi ñu def ko ci saako, def ko ci ay gaal. Bi ñu ko tëjee, bi sëriñ bi waxee li muy wax, ñu ubbi ko, nee na bi mu gisee takku xaalis yi, moom ca boppam dafa paralysé fi mu toog. Xam nga su doon yow la moom doo jógaat. Ni leen xaalis boobu leen wàccal, ñoom ñu gëm loolu, dem mun leen nag lii nii xaalis bi pour ngeen laal ko il faut ngeen debi utit ku ne 3 millions daal dajale xaalis. Gars yi dem wuti xaalis bi ñëw jox waa ji.
Da ngay dem.
Mu naan leen tey suba, tey suba, tey suba, su subaa di nga dégg fa mu mujj. Fi mu ne nii waa ji ña ngi koy dégg ay Kédougou ki Gàmbi, dajale seen xaalis bi ñoom ñëpp. Te nee nañ xaalis bu su ne leen xaalis bi lii ba lii dafa bari, lii lépp mun leen koo yóbbu, xaar ma def lii euro, li ci des ma def ko CFA.
Da ngay dem fu la yónni nga dem. Li ñu la wan.
Nga ni?
Liñ ko wan, kun ko wan buñ la yónnee nga dem. Pa
Non, non, alors présidence bi tax. Mais gis nga soo dégg Njaay, soo dégloo li ci des, nee naa ay xobi doobaale, ay xobi guy ak xobi miim leen.
Ne leen lii yëpp bu ma leen ko joxee nii day diis, am na yoo xam ne euro laa koy def.
ay saaku saaku. Waaw. Moom moo defal leen ko euro. Gars yi ubbi gis xaalis bi nii, xaalis bi teg ci seen bët nii, mun leen lii mun leen koo lekk.
Bu la naree nax doo nekk nante. Day diis.
Am na sarax ba muy àndal. Utloo leen ay cuuraay. Ma gis nga soo demee ci ñaankat.
Njaay, 3 millions lañ leen génneloo pour sarax, 3 millions. Boo ma nee boo ko saraxee nekk président, damay toog ci donkaas gi soog ko saraxe, waaye du ma ko saraxe pour toog, damay toog ba pare.
Noonu et puis gars yi ay cuuraay ki parfum yu cher dañ lay wutloo, cuuraay buy jar 1 million par exemple.
Mais lu tax gars yi nanguwuñoo gëm ne xaalis dañ koy liggéey?
Moo lu tax ñu leen di wan yaay li leen wan kun ko
Leen wan, leen wan kuñ ko wan nga wuti ko.
Ala présidence ay